Rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Muhammad, di feddli sunu jaayante ak Cheikhuna al Xadim, di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi sunu sëriñ Cheikh Ahmad Rafaa'i ayyadahullah wa nasarahu, waaye di ci teg kilifa barab bi te Sëriñ Abdoulaye Bousso doon wax ci turam léegi, ak dëkkandoo yi fi ne, ak mbokk yi jël kàddu sëriñ daara yi nag. Bu ñu tuddee sëriñ xaali rek mu yóbbaale leen. Ñu sant Yàlla bu baax. Xam naa ñu tënk rek, ndax lu ci bari sëriñ Modou Kara jot na ko jàllale ci turu mbooloo mi. Mbokk yi, mbooloo mi di Ahibahil Rafahi yi nga xam ni li ko sabab mooy ñu doon déggante ci jumtukaay yu bees yi ñu koy tudde ay Facebook ak i WhatsApp ak YouTube, ba di gisante ci màggal yi, ba taxawal mbooloo wutal ko aw tur, ndax ginnaaw kuñ doon diglu di ko topp moo tax ñu xamante nekk ay ami. Sabab ba bi ñu gisee bay daje ci màggal yi, ñu taxawal mbooloo tudde ko Ahibahil Rafahi li xidmatil ilm, dem xibaar ko ko, nga xam ni kon moom nit ñi ñoo yëganoo ni am na mbooloo mu taxaw. Loolu nag lim ni fàttali bari na, waaye mbooloo moomu nag boo déggee tur bi rek nga xam ni kon li leen tax a jóg, lii sañ xaa di wax, ñu jëkk a feeñal seen jëf ci taxawal benn mërkës boo xam ni nii ñu ko tudde muy Daarul Quran alxadimiya li taalimi wa tarbiyatil islamiya. Loolu bàyyiwul dara, jàngale alquran ngir di ko wattu ak xam-xamu sariya ak yar, ñett yooyu moo tax barab bi jóg. Ndax bu fekkee dañoo daje waaye li xidmatil ilmi ngir liggéeyal xam-xam, loolu li tax ñu def ko mooy dañoo wax ni Cheikh Mountakha Bachir ayyadahullah wa nasarahu topp bi majmaa bu mag bu mag bii muy def ci Touba, nga xam ni sëriñ bi moo ko sàkk woon, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nun bokk na ci liñ ciy duggee mooy sasu joxe sas yooya, waaye nu ñëw fii waajal nag daara yoo xam ni ñii soog a dal, nga xam ni duñ joti ca université ba, am na fu ñu war a jëkk jaar, nu wutal leen nag ñoom fu ñu war a jëkk jaar, muy fii ci daara ji, def ci ñoom alxuraan ba ñu mokkal ak yu ndaw ya ñu war a jëkk a jàng, ñu jébbal leen nag daara ju mag ja. Loolu bokk na ci fikra bi nga xam ni bi ñuy xalaat liggéeyu mbooloo mi lan ak lan la war a doon, am yu bari yu ñu xalaat. Bi ma ci toogee ak sëriñ bi, bokk na ci lim gën a rafetlu mooy nee na daara moom dafa yaatu, dafa gën a yaatu yu baree bari, te dàqatewul ak yi ñu doon def ci daara yi kaamil ak yu mel noonu duñ ko bàyyi ala kulli xaalin. Kon loolu nag muy membre yoo xam ni dafa am ñu féete Ndakaaru, ñii féete Thiès, ñii féete bitim réew, ñii Louga, gox bu ne ña ngi fay samp ay cellule. Kon ñi koy seetaan te bëgg cee bokk, ndax bi ñu defee appel bi ànd kook moom mii ci këram boobaak léegi ñi ma woo bari na lool, moom mi ñi ko woo bari na, moom sëriñ bi, waaye ku ko woo da koy jox sama numéro wala numéro Mbour Ndiaye Diop wala bu Moudou Mbacke Touré. Ñi ma woo nag ngir xaj na leerlu moo tax wax naa leen mbooloo mi li ko sos ak ñi mu demee. Mbooloo moomu nag ñi doon woo ngir bëgg a bokk, lii ngeen di seetaan nii, numéro yi ñu ci def am na Wave, am na Orange Money, fu waay mën a nekk bëgg a jaayante ngir def ci sa loxo, mbooloo mi jox na la ay numéro, ay jaarukaay yoo xam ni membre fondateur yi ñoom la joxe seen numéro. Kon loola amatul dafa sori wala dafa jege. Suñu borom dindi nañu distance yu bari léegi. Mbooloo mi ñu bari ñi ngi gisee te mosuñoo toog, ñi ngi wax te mosuñoo toog. Loolu nag kon noo ngi koy xamal ñëpp.
Fii ma toog nii sax day maa ngi sàkku wax dëgg yàlla ku teew ku ne mu am lu mu fi teewal. Loolu sàkku naa ko, ku teew ku ne bu ko mënee mu am lu mu fi teewal. Su ko defee nu bokk ci li ñuy jëkk a tàmbalee liggéey bi moog li fi ne incha allah. Kon noo ngi gërëm ñëpp di tàllal loxo ñëpp, ndax day semb woo xam ni waaw sëñ bi de ñëw na moom. Kon day mbooloo moo xam ni kenn ku ci nag gis na ni seen yéene fi mu àgg, seen man-man bu fa àggul seen yéene àgg na fa. Te li ñu gëm mooy nañ ko tàmbali, buñ ko tàmbalee jeexal ci suñ dund gépp, yàlla nañ gudd fan te buñ fi jógee sëñ bi jërëjëf, buñ fi jógee ñeneen ñi fi ne dinañ ko mën a àggale incha allah. Ndax day semb woo xam ni fii lañ ko bëgg a tàmbalee ci Touba Mbacké, waaye bëgg nañ ci yeneen diiwaan yi ci biir Sénégal ñu am fa ay barab yoo xam ni mi ngi jóge ci Ibaadu Rifaahi li xidmatil ilmi. Kon ci tënk daal noo ngi gërëm ñin yombalal barab bii, waaye di gërëm sëriñ bi ci ànd gi mu ko ànd ak nun, ndax biñ koy yëgle nun rek doyoon nanu, waaye nu sàkku ci moom mu ànd koog nun mu nangul na ko, noo ko ci gërëm bu baax. Di gërëm ñi nga xam ni ci turu mbooloo mi mooy ñi ñëw bëgg koo jël bëgg koo tasaare, ngir lan? Ngir bëgg liggéey bi gën a tasaaroo.
Nuyu kilifa ak sëñ njabootuk sëñ Omar Bousso gi nekk fii te jaarale ko ci sëñ Abdou Lahad mi jëloon seen kaddu ak mbooleem njaboot gi yépp. Di nuyu ñi fi teew ñépp te njabootuk daara rek teew fi, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Nuyoo boobu ñu jële ko ci turu Cheikh Mouhamadul Xabaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci njàngum alquran ci dëkk bi ak ci yoon wi. Waaye ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abibu mi nga xam ne mooy jëwriñi rabita bi ak mbooleem sëñ daara yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi. Di ndokkeel bu baax mbooloo mii nga xam ne ñoo am xalaat bii, ànd te yàlla tax, boole seen bopp ci ron jàmbaari lislaam ji Cheikh Ahmadou Rafahi yi. Ba tax tey jii kaddu gi du gudd ndax ni ko waxtu wi laaje, waaye lu mu gàtt-gàtt danañ ci joxañ ñaari tomb. Mooy mbooloo mi li mu def, mbooloo mu boole seen bopp ngir lislaam la jëkk a fés ci seenub liggéey, muy bëgg a taxawal barab bu dee ci jàngale. Loolu képp ku diine ji ñor, rawatina ku yëngu ci jàng ak jàngale, da nga leen njukkal, da nga leen ñaanal yàlla mottali seenub liggéey. Nii ñu fi ñëwee bëgg koo tàmbali, yàlla nañ fi dellu si di ko ubbi. Buñ ko ubbee yàlla nañ fi dellu si ay yoon, ay gone di fi taree, di fi jànge ba di fi jële lijaasa ya gën a kawe ci xam-xami lislaam te doon ñu koy jëfe ci barkeb Serigne Touba, te ñun ñi ko fekke ñëpp kenn bañ cee may. Kon jëf ji ju am solo la, ni nga xam ne noonu la ko waa barab bi gàttandoo, ndax loolu ñu wax mooy dëgg. Defee salul sëriñ bi lu ko gënal ci dëkk bi lii, ndax doon wax léegi wax na ko, jëmmi diine ji ci boppam mooy diine yi xam, te xam ci gannaaw jàng la aju. Kon képp ku bëgg a liggéeyal diine ji da ngay yittewoo xam-xam, da ngay bàyyi xel xam-xam, rawat na fii jamono toll, nga xam ne jamono dafa jaxasoo, ubbiku, lii fëkkaate bari lool. Ñu war a jëkkanteeg ndaw ñi, jàngal leen, yar leen balaa jamono di jot ci ñoom. Waaye tamit kon loolu di li ngeen di def, kii ngeen ko jaarale ci moom nag muy Cheikh Ahmadou Rafahi yi, di loo xam ne ku ko dégg te xam ko du la bett, du la jaaxal. Ndax rabita bii ma jël kàddoom tey di ci wax, kenn la ci ay kenoom ca ba ko ñu bari xamagul ba tey jii.
Bari na fu rabita bi àgg ci Sénégal te bañ fay dem di ko wax, moom mii moo jiite yoon wa. Ànd nañu jëm gànnaar, ànd nañ jëm sowwu, ànd nañ jëm Saalum, ànd nañ jëm fu ne. Ànd nañ ba dem ci barab war a gis kilifa ngir dik ko yëgal. Yoor yoorub àjjuma mën naa bañ a sori waxtu wii, ndax sorewut ak waxtu waajal juma. Ci ay escalier lañ ñu téye di laaj ngir ay gisiin. Su ko defee man mii mbaakol mbaakol ma daal di tàng jër, bëggoon ñun ñu daal di wàññi ko bañ a wax sax li ñuy indi, waaye ñoom ñu amuk dal rek. Waxtu wuñ doxul amul ngir jamono bi nga xam ne ñi ngi sos rabita bi ak di ko yaatal di ko yëgle. Saa boo ko ko waxee lu mu fekk mu jàpp ko, su dul ndigalal kilifa, xanaa bu dee yittey boppam daf koy daal di bàyyi, jël otoom def ca gasoil, ñu ànd dem ba fu gën a sori ci Sénégal. Kon loolu mas di yitteem. Bi loolu jàllee it, faran bu Tuubaa bii nga xam ne maa ko yorandi tey, moom bii moo ko yoroon. Ba gannaaw bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Lamine li mu koy soxla bari na, te booba rabita baa ngi ci sosu dëgëragut nii, li muy soxla ci ay loxo di bari, ci lañ ko ko wayefal ne ko ba tey muy kilifa gi teñ dénk ko ndongali Xaadi Jaxate. Kon ci moom nii laa ko jële. Waaye loola yi teewul waxtu wuñ demee ba soxla loo xam ne kilifa war naa taxaw, saa buñ ko ko waxee mu jóg. Nga xam ne mujj na saa bu ñu séenee xam ne yëf yaa ngi bëgg a paanati, ñu ngi ko doon noppal. Waaye saa bu paan amee nag, paan moom jàmbaar a koy defar. Moo tax waxtu paan bëggee am ñu seeti ko, te loola ba tey jii ci la nekk. Kon muy jàmbaar joo xam ne ci daara lépp lu ko ca nit defal, fekk defal nga ko ku ko yeyoo, Yàlla nañ ko yàgg defal. Lii Yàlla na ci doon ubbi, waaye Yàlla na ci yu baree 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 bari topp. Li taxit ñu tàmbalee ñaan goog yi biñ koy tudd mooy ku ne xam na ni taxawaay bi mu am ci diine ji. Li ma waxoon ñi ko doon yëgle keroog ne bi ma gisee ñu bind ne soppee sëñ Ahmadou Rafahi yi, may leen mbooleem yéen de, kon yéen a ngi ñuy dimbale ñun ñi ko xamoon jëkk xutba yi, ñun ñi ko xamoon jëkk xutba yi te soppoon ko. Kon waaye alhamdulillah, taxawaay boobu danañ sàkku ci mbooloo mépp ñu di ko ñaanal musal suñ borom ak kaaraangeem, ndax li muy def lislaam soxla na ko, yoon wi soxla na ko. Ay jàmbaar yu xam taxaw ca kanam te xupp du leen tiital, xëpp du leen tiital, loolu diine ji daf koo mas di soxla, te bu ko amatut walxiyaasu billah. Kon yal na Yàlla gën leen a sàmm te gën leen a aar. Liggéey bii yal na ko Yàlla mottali ba ñu dellu si ci jàmm di ko ubbi, te ay boroomi xam-xam yuy jaamu di fi génne. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mosquée su ko defee comme moom mooy architecte bi, wàllu technique bi ak yooyu moom xam naa dañ ko koy jox mu leeral ko incha allah. Da ngay taxaw.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, ki ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu bu baax sang bu tedd bi, sëñ Ahmadou Rafahi. Voilà, léegi projet bi moom moo nekk nii, moom mooy projet institut islamique bi. Institut islamique bi nag ñu ngi ko projeté ci benn terrain boo xam ni 2000 mètres carrés, 2000 mètres carrés, ci 2000 mètres carrés lañ ko projeté. Voilà, léegi nag institut bi dafa composé ak quatre bâtiments. Am na mosquée, jullikaay mooy jàkka, am na bâtiment de mooy école bi, am na daara, moom mooy fi ñuy nafaree alxuraan ak internat. Am na aussi partie boo xamante ni restaurant la ak cuisine. Voilà, léegi bâtiment yi aussi ñaari bâtiment yu mag la, R+1 la. Voilà, am na rez-de-chaussée ak étage. Léegi nag ñu njëkk ci bâtiment bu mag bi, moom mooy daara bi. Daara bi nii la composé. Boo dugg siwee à l'entrée, am nañ entrée, boo duggee am na hall bu mag. Ci rez-de-chaussée bi am na quatre salles d'apprentissage Pour jàngale alxuraan. Waaw, voilà, mooy quatre, deux yi pour soxna yi la, yeneen ñaar yi pour góor yi la. Voilà, partie bu ci nekk aussi am na sa toilette, am na toilette góor, am na toilette jigéen. Et puis aussi am na séparation wu ñaari bâtiment yi, partie soxna yi nekk ak partie bu góor yi nekk. Voilà, léegi rez-de-chaussée bi aussi am na salle bureau secrétaire général bi. Am na aussi foo xamante ni parents d'élèves yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy toog, mooy salle visiteur. Li moo nekk rez-de-chaussée bi. Léegi bu ñu yéegee ci kaw à l'étage, étage bi aussi dañ ko def deux parties. Benn partie bi moom mooy salle boo xamante ni salle bu mag la, salle internat la pour góor yi la. Dafay am ay lal yoo xamante ni dafa superposé. Partie bi 30 personnes mën nañ ci nekk, partie soxna yi aussi même chose.
Mooy néegu dëkkukaay.
Waaw, mooy néegu dëkkukaay yi. Léegi aussi partie bu ci nekk, maanaam partie góor yi am na ñaari chambre yoo xamante ni pour chambre enseignant yi la ak ñi nga xamante ni ñooy toppatoo xale yi. Ci biir aussi incorporé nañ ci ay placard. Am na aussi ay toilettes yoo xamante ni pour soxna yi ak pour góor yi. Voilà, am na aussi terrasse. Bâtiment bi aussi aéré na, am na lépp. Waaw, beneen bi ci topp moom mooy l'entrée, dañ def benn infirmerie. Voilà, infirmerie bi mi ngi nekk à l'entrée. Infirmerie bi am na benn salle d'hospitalisation bu ndaw boo xamante ni maanaam xale yi bu ñu gaañoo ak yooyu wala ñu xaw a siburu, ñuy par exemple ñu leen doon defal ay perfusion, maanaam premier soins yi daal avant ñu leen di évacuer, mën nañ leen ko defal fii. Voilà, après à l'entrée on a am nañ benn accueil entrée, am nañ benn hall. Léegi rez-de-chaussée bi am na trois salles, trois salles, salle bu ci nekk mën na contenir 30 élèves. Voilà, à l'étage boo yéegee foofu noonu la ñu def bibliothèque bi. Am na benn bibliothèque bu mag, bibliothèque bu mag boo xamante ni 40 mètres carrés la. Am na aussi salle de conférence, comme par exemple bu ñu bëggoon a def ay conférence ci ay thèmes waxtaan. Voilà, am na salle bu mag, salle boo xamante ni presque 50 mètres carrés la. Voilà, am na aussi salle informatique, comme que léegi moom jàng dafa ànd ak recherche, ngay dem ci internet bi di xool ak yooyu. Bureau directeur bi ak secrétariat aussi foofu lañ ko la nekk. Beneen bi ci topp moom mooy cuisine bi. Beneen bi fii mooy beneen bâtiment bi, mooy cuisine bi. Benn cuisine bu mag boo xamante ni dafa ànd ak fu ñuy stocké lekk yi, maanaam tey bu ñu jëndee ceeb yeeg diw yeeg yëpp mën nañ koy denc fii. Fii nii ñuy toggee. Léegi bu ñu toggee ba pare, am na benn salle bu mag, salle boo xam ni terrasse lay nekk, day am, day ubbeeku, day am ay ouverture ci ñetti côté yëpp. Xale yi mën nañ fa toog di lekk, partie bi góor ñi, partie bi jigéen ñi. Voilà, léegi nag bi ci mujj moom mooy mosquée bi. Mosquée bi moom ñu ngi ko def à l'entrée. Voilà, salle de prière bu mag la boo xamante ni xale yi mën nañ fay jullee waxtu yu nekk. Waaw, dans l'ensemble daal lii mooy projet bi. Voilà, leneen nag xam nga projet moom, un projet n'est jamais fini. À chaque fois ku ci nekk mën nga ci indi sa xalaat, ñuy yokkaat ci yeneen affaire. Voilà, walla jërë ngeen jëf.
يقيني كتاب الله وهو مبين جميع الأذى والخير ليس يبين. يقيني كتاب الله وهو مبين جميع الأذى والخير ليس يبين.
سيكون كلامي ونعيما مدادي لمالك وما لي إلى غير إله ركون ما الذي قد به بعد توبتي. يقي ويعين إذا ما طلبت الغيب من مالكي به هداني بعلم الغيب وهو معين يبين لي ما غاب عني وما كفى وإني به رجا وأدين شكري لربي بعد عني مقلد وإني به لعين مدين إذا ما تلوت الآية ولا كأنه جميع الليل القلب وهو مدين هناجي به ربي الذي جاد لي به وما لي في غير الإله عدول وما لي به مولى تعالى تفضلي.
Yàlla nga fi yàgg te wér.